Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel cabine médicale Xelcom xéwal ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen nuyaat baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm baax a baax. Mbokk yi, di jégalu baax, xam naa léeg-léeg li ñu xaw a gëj ci waxukaay gi, mu mel ni yitti liggéey bi léeg dañuy xaw a tënk ba ndeysaan waxtu wu ne dañuy bëgg di ànd ak yéen ci yóbbul yi, waaye itam dañuy bëgg ànd ak yéen ci njariñ yi mel. Waaye nag xam nga bu fekkee ne da nga lekk lañ naan avance jàmbur, mënoo nekk ci yi nga xam ne ni rek mooy yooyu, kon il faut nga bàyyi yenn yi def yeneen, loolu moo war lu mel. Waaye nag mënut ñàkk itam léeg-léeg rek ñu sacrifice suñu bopp, jël ci temps boo xam ne rek danañ leeral lenn ci ay njëriñ yoo xam ne nii mbokk yi dañuy bëgg ñu jëriñ ci loolu incha allah. Des fois yéen a ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane, borom médical Xelcom xéwal, di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle muy pajum olof, waaye itam di yëngu ci wàllum seet en distance ak la jaaju incha allah. Képp ko xam ne itam bëgg nga ku la seetal, mën nga jaar ci numéro yooyu nga gis incha allah rabbi, muy 77 900 13 86, encore 76 900 13 86. Mbokk yi, lii ngeen di jàkkaar lool day lenn la ci mbindeef Yàlla sunu borom yi subhaanahu wa taala. Waaye xam ngeen ne lii dafa am solo trop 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 trop. Lii moom la ñuy wax xorondong. Mais xam ngeen ne lii kër gi kër gu mag la, waaye nag mbokk yi, xorondong yi ndaw la. Xorondong nag bu mag ak bu ndaw yëpp am njëriñ, waaye ñoo xam ne xorondong njëriñam bëri na bàgg ci lool. Xorondong buy ñëw day indi, waaye buy dem itam day yóbbu. Néewaana nga gis xorondong boo xam ne ni ma ngay dem di uti, suy dem mën na def li ñuy wax loxoy nen, maanaam dem noonu rek, mën na bañ yóbbu dara sax, waaye buy ñëw xalaaku laal Yàlla sax borom subhaanahu wa taala dana ko wërsëgalee. Waaye xorondong, xoolal seen kër goo xam ne nii ni mu tuute bunt bi, xoolal bunt bi ni mu tuutee ci zahir, waaye noonu rëyee ci baati ndax ci biir gi, ndax xoolal suuf si yëpp nga gis ci biir li nga xam ne mooy pax mi ci la bàyyi ko, muy suuf si nii. Kon xam nga ne pax mi rëy na ci biir. Lan moo ko gas? Muy yii nga gis. Xoolal ndeysaan nit ñu tuutee, waaye xoolal lañ gas ni bëree. Loolu lépp day tegtale ànd goo xam ne àndoon nañ ko, ànd nañ ko, maa ngi ko nekk benn. Kon loolu lañ ci mën a jànge rek mooy ànd daal am na solo, maa ngi ko itam am na solo, waaye nekk benn am na solo. Ndax kër gi lu muy niru la xat-xat, ñoom xatu si ñoom, parce que ñoom mbooloo lañ, waaye nag doyloo nañ boole gi nga xam ne ni Yàlla saa borom subhaanahu wa taala boole na leen. Mbokk yi, ci gàttal rek xam naa ñu ñëw ci njëriñ li, waaye ñu bëgg ñu bàyyi xel bu baax ci lépp loo xam ne ni Yàlla sama borom subhaanahu wa taala sàkk na ko rek am na lu tax, ndax sàkku lenn ci nen. Waaye nag bu demee ba waxaan ne wala xadd karam na bànni aadama, damaa teral doomu aadama, kon doomu aadama teraanga jooju Yàlla saa borom subhaanahu wa taala defal ko war na xam mooy lan. Mbokk yi, lii nga xam ne nii mooy suufu xorondong lañ koy wax, suufu xorondong moom mi ngi seen nii, suufu xorondong day dox ci wàllum fattu risqo, maanaam ubbeeku wërsëg. Waaye nag nga bàyyi xel ne rek bul ñëw rek tib ba dem, déedéet, parce que da ngay jënd. Soo ñëwee la nga war a def mooy aksil nga wut lu mel ni pepp wala ceeb. Soo ñëw incha allah rabbi nag nga jàng faatihatu kitaab benn yoon wala juróom-ñaari yoon, nga dal ci wis li nga xam ne ni mooy li nga indi muy pepp mi wala muy ceeb bi. Gannaaw ba nga ko ci xappee ba pare nag incha allah rabbi, xam naa nag da nga dégg ñenn ñi naan xapp ak wis bokkuñ. Waaw, naam bokkuñ, waaye dama la ko jublu waxee noonu, ndax xapp rek mooy nga ñëw rek ne ko pëf pëf, waaw loolu mooy xapp. Waaye nag bu dee wis moom mooy da nga koy wis wis ndànk ndànk mu tasaaroo. Kon ñu xam ne loolu lépp rek ay waxeen yu wuute, waaye boo xoolee daanaka soriwuñ lañ ci jubloo wax. Waaye ñu xam ne day dox ci wàllu fattu risque, maanaam ubbeeku wërsëg. Kon yow mi nga xam ne nii da nga gis kër xorondong, boo ci mën a am juróom-ñaar nag mooy li gën, juróom-ñaari suufi kër xorondong incha allah rabbi. Ndax xoolal yoon wi nga xam ne ni ñoom moom lañ am, te yoon wi li ko waral lépp mooy yàgg jaar ak yàgg jaar. Soo amee juróom-ñaari suufi xorondong incha allah rabbi, moo xam benn bis nga koy wut, moo xam juróom-ñaari fan nga koy wut, moo xam ñetti fan, kem na nga ko mën a utee baax na incha allah. Waaye nag boo koy wut itam nga bañ ko wut ci lim yoo xam ne nii lim bu fàtt la, nekkul la gën.
Gannaaw ba nga ko utee ba am ko, incha Allah rabbi, nga delluwaat ci alxuraanu karim, delluwaat ci tabat yadaa. Xam nga tabat yadaa abi lahab wa tab maa xam ne xanu maa maa ko seesa naa saat lahabin wa amratu hamatu xatt bi fii jiite xablu min masidin. Nee naa la day dox ci wàllum toj liggéey, waaye tey bi ma la ci indi benn baat rek la ci tabat yadaa, muy baatu fii jiidi ha. Kon fii jiidi ha, baat bu nga bind fii jiidi ha, mën ko bind 313 incha Allah rabbi. Bu fekkoon ne 1111 nag, bu baax day dox ci leneen, mën na dox ci wàllu fa tuuris ubbi ko wërsëg, waaye par rapport ak suuf xorndong yi ba léegi sax am na ñu koy def suuf xorndong, waaye bi ma la si jox tey rek pour gàttal, mën ngaa bind 313 muy baatu fii jiide incha Allah, nga bind ko fii jiide 313. Mais soo ko bind ba léegi na nga bàyyi xel na nga ubbee salaatu ala nabi, nga tëjee ko salaatu ala nabi ak xaatimu Suleymaan bi nga xam ne moo jàpp juróom-ñaari bis incha Allah. Su fekkee xaatimu Suleymaan bi nag jàppoo ko, waxal yaa raqib juróom-ñaari yoon, ndax Yàlla saabu subhaanahu wa taala mën la ko aaral ba dara du ko yàq. Su ko defee gannaaw ba nga bindee fii jiide 313 incha Allah, nga juus suuf si nga xam ne mooy suufi xorno yi, nga boole ko saafara si incha Allah rabbi, nga koy sangoo. Soo ko sangoo daal, bu soobee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, jàmm ak xéewal nga gis bu soobee sunu borom. Dina fàttali ñu ne nga ànd ak cabinet médical Xelcom xéewal. Soo ko sangoo incha Allah rabbi, ak ubbeeku wërsëg ci lay dox, fàttu wërsëg, maanaam ubbeeku wërsëg ci lay dox. Lenn ci mbokk yi ne dañuy jaawale bayra ak wërsëg. Nit ki mën nga am bayra te doo am wërsëg, nit ki mën nga am wërsëg te doo am bayra. Waaw, xam naa dana ñëwaat ci beneen yoon incha Allah rabbi, séparé loolu bayra ak wërsëg. Ku ko bëgg xam nag ngay def incha Allah. Waaye daal kon mbokk yi, lii daal andi loolu muy xorndong, suuf si xorndong, nga am si juróom-ñaari suuf xorndong yu bokkul nag. Xuma nga dem tibb wëriwaat ñëw tibbaat, déedéet, juróom-ñaari këri suuf xorndong yu bokkul incha Allah rabbi. Su ko defee nga bind fi jiide 313, boole ko moom di ko sangoo. Soo neexee da nga boole ci parfum bu amul alcool, alhamdulilah, day gën a baax rek. Kon jërë ngeen jëf, tey fii la ñuy yem ak yéen fii ci cabinet médical Xelcom xéwal. Dee leen gën a abonné tey partage tey aimé, te xam ne loolu rek mooy weexal gi, bu fekkoon ne am na weexal goo xam ne nii moom lañ ciy laaj.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.